Production présente.
Lii nañ koy waxtaane lu bëree bëri, organiser lu mel nii, mu am réussir bu mel nii sans problème. Secret bi lan la? Gaston la wala da ngay tëgg ay mbër yoo xamante ni?
Non, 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 du dara. Affaire bi am xam nga organisation moom ak méthode dafa baax. Lépp looy def rek, organiser wul, def ko ak méthode aussi. Et puis jël sentiment mbër yi ak ñi koy acteurs yëpp quoi. Parce que Gaston, même su fayee xaalisam, moomul nit ñi. Lépp dañ koy waxtaane rek, nax naxanteeg ñëpp ba nga xam ni lu jàmm rek a fi am. Ñeen rek laa mënul la nax naxanteel mooy borom site yi. Site moom du dugg sama làmb. Waaw, kooku moom dama bëgg mu leer ñi. Ñoom xam nañ ko sax, parce que bëggatuñu yi fi daan am di fi am. Dañu bëgg ña télévision yi nga xam ni ñoo signé, nekk en partenariat avec Gaston Production, ñoom rek ñu ñëw, ñëpp xaj ci. Ku bëgg a toog sa kër nga toog ko, parce que tey def ngeen tey loo xam ne tey ñëpp ci kontaan. C'est que nit ñi seetaan làmb ba 17 heures, ñëpp ñëpp am goût, ngeen coupé nag signal bi, def pay-per-view, nit ñi jëkkante di jëkkante, carte de crédit yi génn, Orange Money bi daw, ñëpp yi jëkkante, parce que booba Wave bi lépp lépp di daw, parce que booba fekk na ñëpp am goût ba 17 heures, kenn mënatu la. Man sama kër sax laa toogoon, mais woo naa Buzz lu man ñetti yoon, connexion bu xaw a jeex rek may woo Buzz, parce que kenn mënatu ko woon a bàyyi. Le 1er janvier it noonu lañ koy defee. Waaw, noonu lañ koy defee.
Ñu gis ni ñaari mbëri li ñu def face à face bari na trop. Lu nekk ci contrat bi wala mbëri ñoo la nangul loolu?
Non, face à face, face à face illimité la. Lii dama seq ak ñoom jàmm, aw ma ak ñoom xaar ma yàlla. Ku ma ci fekkoon ngay nelaw sax mën la jugal nga jóg. Samay doom la ñu, ñu seq jàmm. Affaire bi du force, déggoo sànq dama ne la du question fay leen wala loolu. Samay nawle la ñu mbër yi, ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Lu bëggal sénégalais yi la ñuy wut, te mbër yee gën a bëgg ñëpp réussite.
Le 1er janvier da nga def pay per view, mais ñu gis tamit nga def prix bu seer, prix boo xamante ne kenn mësu ko def. Yaa ngi def, yaa ngi def.
Xam nga sénégalais
Déglu ba pare, 5000 francs.
Waaw, 5000 francs day dara ci làmb Balla Gaye 2 Bombardier. Sénégalais ñoo war a am culture jënd billet. 5000 francs lan la ci ba foo dëkk boo dem billet yi Sénégal a gën a yomb billet ci Sénégal, ci Afrique, ci monde bi sax. Mais Balla Gaye 2 Bombardier, nga gis événement yi ñu ciy def nii yëpp, ça coûte excessivement cher. Un combat qui dépasse plus de 200 millions, suñ la fayoo 5000 francs looy wax? Suñ la fayoo 25 000 looy wax? Suñ la fayoo 100 000 looy wax? Xanaa yéene wu promoteur bi jàmm. Promoteur dañ ko war a yéene jàmm, parce que ñu ñëw ay sénégalais lañu. Xam nga nekkoon naa fi pay-per-view xewul woon, ma nekk ci làmb ji ba xaw cee tuskare, bàyyi làmb 4 ans, parce que booba amatuñu woon benn bunt billet làmb mënu la fay kenn. Donc nit ñi nañ delloo si seen xel. Fi mu ne su neexee yàlla, le 1er janvier, 5000 francs la, 25 000 ak 100 000. Danañu jël xaj yi ñu wër làmb ji yëpp, danañu jël gendarmerie ak police yëpp ñu ñëw, sécurité fay am, parce que kenn du yàq deru làmb. Ay histoire dafa bari ak ay xeex dafa bari. Danañu def sécurité bu mat sëkk alentour arène ba yëpp, danañu ko sécuriser. Nit ñi ñëw kaf fooree kaf. Ku mënula seetaan ci làmb ji, ku ci xajul, nga dem sa kër nga jënd sa code, nga toog sa kër seetaan. Parce que dañuy wax ni arène nationale dafa tuuti. Arène nationale tuutiwul, xanaa bi ñu ko amee lan ni dafa tuuti. Bon ko amagul Iba Mar Diop moo Iba Mar Diop ci benn kàmb la nekk, ñëpp daan fa nekk, combat yëpp presque fa la doon amee. Demba Diop moo ko arène nationale la toll.
Arène nationale ëpp na ko 7000 places.
Ëppee na ko, voilà. Ba ca amitié kenn mësu koo feesal, wala boog su daan fees it promoteur bi du gis boppam, parce que nit ñi dañ daan mel ni ngelaw di soppaliku di dugg ci biir stade bi fees del, ndax mënunoo contrôler stade bi yëpp. Arène nationale nag c'est contrôlable. Combat jinne, combat boo gis xaj na arène nationale.
Mais am nay sikk nag arène nationale, parce que mur bi dafa gàtt trop. Et puis tey gis nañ fa yeneen ñaawteef yoo xamante ni nit ñi def nañ ko après combat bi, muy ay oto jàmbur yoo xamante ni dañ leen doon toj. Ndax Gaston dina ci jël ay matukaayam?
Non, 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 loolu moom mur bi gàttul. Xam nga mur bu gàtt, ay xaj nekk à ay chien de truc nekk à truc ceinture stade bi, police ceinture stade bi. Donc li ci des nag moom làmb ju tas ñuy toj ay oto, loolu nag reewande la. Xam nga tey su fekkoon ni ñëpp yaru noonu, duñu soxla sax police. Ñëpp suñu discipliné woon, duñu soxla police, duñu soxla sécurité. Mais nag foo dem fekk fa ay ñu mal civilisé, ñu indiscipliné. Ñooñu nag suñu génnee, ñooñu dafa mel ni sax dañoo soxor wala ñu iñaan, ah yaree du ko. Alors loolu lu ci nit man, mais dana jeex, dana jeex, parce que danañu jël ay mesures.
Boy Niang bëri na sànq. Am defet Ku ne xam ne amoon nga mébétu jox ko Balla Gaye numéro 2.
Ba tey am na, déglu ma. kooku bu la àggale.
Aziz Ndiaye Waaw, Aziz Ndiaye dama ko jël mu
Aziz Ndiaye. Bàyyil di ma wax Aziz Ndiaye. Ku lekk avance tëdd pomme. Balla Gaye dafa lekk avance su Boy Niang. Ba Eumeu Sène. Eumeu Sène di dandi Lac de Guiers ko daan nii nu daanee Boy Niang lañ ko daane. Balla Gaye jël na avance am. Il faut pas qu'on soit en contradiction avec nous-mêmes. Li tax Balla Gaye jël avance Eumeu Sène, Eumeu Sène jóge ci défaite, défaite wu arbitre, défaite wu décision arbitrale, défaite boobu la Boy Niang am tey. Kon kay su jël su bëriwul ak Boy Niang du bëreeg Eumeu Sène. Il faut ñuy wax ak xel di wax ak kii. Aziz Ndiaye waxul sax loolu. Aziz moo xam nga suy wax yi yëpp kaf la moom. Day kaf, waaw, day neexal. Mais Aziz moom xam na, man xam naa.
Wax na ko sànq de ci micro li.
Non, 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 kooku ay wax la rek. Kooku ay wax la, day ko af rek. Waaw, day fa rek. Mais xaalis moom Balla Gaye xam na ni ñeenti avance la am. Ñëpp xam nañ ko, wax nañ ko fépp, jox nañ ko avance yëpp. Donc day bëre. Eumeu Sène ba muy jël Eumeu Sène, Eumeu Sène ci defet la jóge. Wax waaw, ci ñaari defet, mais defet boo xam ni defet bu mel ni bu Boy Niang tey bi ñoo bokk defet. Donc yooyu ay xam nga ay temps boo xam ne ku ne da ngay sa yaram day tàng rek ngay wax. Et puis dañ cee jot sax léegi ba nit ñi ami combat. Covid bi su continué woon yàlla tey, heureusement que mi ngi wàññeeku ba kenn bëriwul fu ñu jëm. Am na ñoo xam ne tey suñu jotoon ci li Balla Gaye am dañuy daw ba fatu. Balla Gaye sportif la, seetul ko daan ak ku daanu, sportif la, plan de carrière am lay gérer.
Loo koy laaj sama?
Waaw, Papa Gaston, avant tout ñu lay nuyu di la ziar. Vraiment ñu bëgg a xam rek yow tey jii ni facette bu bees bi nga indi ci làmb, nga indi ci lu mel ni ay dîner de gala di ci organiser face à face, loolu ban message nga bëgg a transmettre waa axlu làmb?
Waaw, pour wane rek ni que làmb fo la, làmb loisir la, làmb nit ñi dañu bëggoon a terroriser di ñu wax ay làmb violence la. Ma bëggoon a xamal nit ñi que rek làmb ay nit ñu baax a ci nekk, ay ñu bëgg jàmm ci nekk, ñu bëgg fo ñoo ci nekk. Làmb fo la. Gis nga tey li xew fii, nit ñi lekk nañ ba suur, naan nañ ba mandi, Titi tëggal leen ñu fecc, bégee Wally Seck tëggal leen ñu fecc. Vraiment ñaar mbër yëpp, ñaari mbër yi bëreeg yeneen mbër yi, ñoom Tapha Gueye, ñoom Gris Bordeaux, ñoom Balla Gaye 2, ñëpp ñëw, vraiment ambiance bon enfant, ñëpp kontaan.
Ñëpp yëngu koy.
Ñëpp yëngu ñu xam.
Ci yow mi sax yëngu.
Waaw, man ma dëkk Louga. Yow sax xaw ma tax yëngu woon ndax yow boore Louga nga dëkk ci àll bi foofu, loolu ngaa mën a yëngu Looro, voilà. Donc pour folo dañu doon foo dañuy wan nit ñi que ni que làmb mooy premier sport au Sénégal. Lii am ci làmb amul fenn, lii moo ko wane tey. Jërëjëf.
Léegi beneen laaj bi aussi, dañoo gis ci wàllum pay-per-view bi, temps yële am na benn promoteur boo xamante ne dafa jënduloo nit ñi pay-per-view ba pare, donc dem ba ci yàgg après mu maye làmb ji ci télé yi. Donc loolu noonu lan nga ci bëgg a sànni kàddu, ban kàddu?
Bon, promoteur boobu sànni mu ci dara parce que promoteur boobu promoteur bu mag la, organiser làmb ju rëy aussi, ñëpp kontaan ci. Làmb ji mujjul sotti, mais moom li mu waroon def lépp def na ko. Xëy na nag bi ñu demee ba ca biir, li tax mu mayee làmb ji it moo ko xam. Man mii mas naa ko fee def lu ne, loolu du loolu dara, moom moo xam. Kooku da ngeen koy laaj li tax mu def ko. Xëy na am na ci loo xam ne moo tax moom kii porte yi, xëy na am na bonne volonté boo xam ni peut-être que def ko dédommagé mu ubbi. Li may yaakaar rek, ah, xaw ma ci dara parce que man bëgguma wax ci waxu jaambur, bëgguma wax aussi lu ma leerul.
Sa costume bi dafa rafet.
Sama costume bi, xam nga kii bi costume demi saison la.
Maa la dàqale.
Mais kii demi saison la.
Demi saison, grand saison ci maa la dàq.
Yow xamoo costume.
Bii de àbbuma ko xanaa.
Looro nga jógee.
Bii dama ko àbb.
Ah non, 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 dañ ko dàq.
Non, dama koo joxe. Dama koo joxe.
Dañ laa dàq.
Non, maa ko joxe.
Koo ko jox?
Ousseynou Fall.
Ousseynou Fall la, man da laa dàq. Da laa tiit.
Moom laa àndal.
Non, da laa dàq. Waaw.
Kara am problème.
Waaw, da laa dàq nga dem ànd ak moom.
Yow doo dem déposer laaj maire lu.
Non, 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 man bëgguma maire yi, bëgguma yooyu yëpp. Man bëgguma yooyu.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf.
Production présente.